Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax. Xanaa ñëwaat dikkaat rek ci xew-xew bi xew ca Madina Gounass. Mu doon lu ñuy ñaawlu trop trop, te tam yaakaar naa li fa xew ñun ñëpp a ko gisandoo. Am na nag ay information yi ñuy génne yeneen, waaye yooyu wérul, ndax li xew yaakaar naa ñun ñëpp ñoo ko déggandoo, ñoo ko gisandoo, ndax vidéo yaa ngi fi, image yaa ngi fi. Dara xewul lu dul ne xalifa bi radiallahu taala anhu, hafizahullah wa raahu, ci Ahmed Tidiane Ba génn julli ji di dikkaat, ñu attaqué ko. Xew-xew bi lii la, leneen xewu fa lu dul lii. Loolu lañ gis ci vidéo yi, loolu lañ gis ci image yi, ñi témoigne itam loolu lañ témoigne, ñu gisandoo ko suñu bopp. Kon leneen xewul lu dul lii. Ku la wax ne leneen xew na lu dul lii, waxu la lu am. Beneen information boo jot bu dul bii, yëgal ne xam amoo information bu fiable. Waaw, wax ci nag moo ngi bëri, wax dëgg fa Yàlla, waaye lii mooy li fa xew. Waaw, fa lillahi alhamdu wa shukru ci Ahmed Tidiane, comme niñ ko xamee, bu yëngute amee foofu mu dalal njaboot gi, ne leen nañu dal, moo tax mbir gi dalandi. Waaye nag ak lu mbir bi dalandi dalandi nag, réew mi dafa am yoon. Waaw, gouvernement beeg ministre de l'intérieur ñëw na fa te gis nañ lépp. Waaw, li ñuy xaar nag mooy ñu def seen devoir. Devoir gi mooy ñu xool ndax ab kuréel, ñaari kuréel bu ñu jotee fap faw am ku tooñ. Ki tooñ ki nag, buñ ko xamee, mooy nañ ko sanctionné, wane ne moom mooy tooñ, ñu teg ci moom la ñu war a teg ci moom, jàmm ne ñooy. Waaye bu loolu amul, ñi tooñ teguñ ci ñoom la ñu war a teg ci ñoom. Ah, bu boobaa nag ñañu tooñ tam mën nañoo fayu, te bu ñu fayoo mën naa ëpp. Te loolu boo amee du responsabilité kenn ku dul gouvernement bi. Kon nag nañu jël seen responsabilité bu mot. Gis nañ ne ñi tooñ xam nañ ko, mu leer nañ, nañu teg ci ñooñu sanction. Loolu mooy yoon balaa fa yontoo di ci am. Man nag am ay points yu ma ci cité. Mbir mi wax dëgg fa Yàlla mënoo xam lan la, xamoo lu ñu programme la, mënoo xam lan la, parce que mënuma nangu ne xalifa bi, waaw, am ay gendarmerie wala am ay policiers yoo xam ne ñoo yor sécurité am, dem mu dem julli ji di ñëwaat, ñu ñëwaat mu war a dem ca këram, ñu ne déedéet, nañ ko taxawal fii tuuti. Ñu taxawal ko fa ay minute yu limu, moo xam 10 minute la wala 15 minute wala 20 minute, moom ak convoi am. Ñu dem seeti, ñu laaj lu tax ñu taxawal xalifa bi, ñu ne ah, am na lu xew ca kanam, moom lañu dem régler ji. Waaye léegi dem ngeen, ngeen ne régler ngeen ko ba pare, ngeen ñëw ne xalifa bi na dem. Léegi oto xalifa bi bi mu déparé ba pare, ngeen bloqué convoi bi waroon a topp ci xalifa bi. Ba ci saa soosu ci la Yàlla dogalee ñu attaqué otom, sànni ci xeer, ñun ñëpp ñu gis ko, ba nga xam ne ni chauffeur bi sax dafa yokk vitesse. Ak ku mel ni ci Ahmed Tidiane Ba, nga xam ne ni mooy boroom dëkk bi, ak at yi ko Yàlla dénk, wax dëgg fa Yàlla, image yi ñaawlu nañ ko torop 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 torop, te tam mu doon lu raglu, mu doon lu raglu, parce que nekkul lu tuuti. Ngeen bloqué convoi bi, moom mu dem, te bi mu demee li ngeen waxoon ne jàmm ngi fa, jàmm amu fa, parce que dañ koo attaqué. Yàllaa ci def sutura, te ba muy ñëw ci kanam la toogoon, Yàlla dogal bi muy ñibbi ci ginnaaw la toogoon. Waaye lii dañ koo programmé woon, parce que gis nañ ci sànni ci kanam, kooku moom jubluwuloon dara lu dul songu xalifa bi. Leneen nekkuloon yéenam lu dul songu xalifa bi. Ñu gisandoo ko. Ah, mbokk yi, nit ñi bu xew-xew amee nañuy wax dëgg. Nit mën ngaa bokk fenn sax, waaye bu fekkente ne def nañ safaan, na nga am jullite, am dëggu, wane na ah, li ñu def du yoon, te ñun ñëpp gis nañ li xew. Leneen xewul lu dul li ma la wax, mooy ne xalifa bi dem na julli ji, ñëwaat, ñu attaqué ko. Waaw, loolu tam doon lu ñu jaaxal, parce que mënuñ leen jox ngeen sécurité, yor sécurité xalifa bi ba pare, fekk li ngeen dem war ko seeti, ni ngeen ko seetee baaxul. Ñëw ne xalifa bi na jàll, ngeen bloqué convoi bi, fekk xalifa bi fi muy jàll danger bu mag mu ngi fa, lu ne mënoon na faa xew. Loolu sécurité bi, ministre de l'intérieur ak gouvernement bi war nañoo def jàngat li xew lan la, lan moo làqatu ci ginnaaw lii, parce que luus na trop, wax dëgg fa Yàlla, luus na trop. Waaw, xalifa bu toll ni ci Ahmed Tidiane Ba, nga xam ne mooy borom dëkk bi, am fa ay taalibe lu fa kenn amul, nga xam ne ni ñiy jote ñii sax motuñu fa 1% wala 2%. Boo gisee xeex bi daal di dalandi, ci ndigalam la nit ñi di wéyee, moom mooy wax nit ñi nañu dal, moo tax ñu dal. Mais xam nañ li xew ñaaw na trop, ñaaw na trop, te bu fayantoo amoon mën naa jur leneen. Ñaari couleur nag bu ñu jotee, am kuréel bu tooñ, ki tooñ ki nañu teg ci moom sanction yu wér. Li ñi tooñ nag gis nañ lépp, gis nañ attaqué bi, gis nañ lépp. Bi Thierno tam wootee réunion ca këram ba ñëpp daje fe, gis nañ tam li xew. Tourné nañ dem ci këru jàmbur yi, lakk ko, lakk ay bitig. Te boobaa bi ñooñu bëggoon a génn dem défendre yi seen moomeel, Gendarmerie yi dañ leen a téye. Moo tax mbir yi mënoo xam lii lan la. Lii jar nañu def ci enquête, def ci jàngat ju réer, seet mbir mi fan la jógee, parce que lii dañ koo programmé. Fan la programme bi jógee ak ñan ñoo ko programmé, ñu sanction leen mooy yoon. Bu fekkente tam yéen ñi nga xam ne ni yéen a yor sécurité xalifa bi mënoo leen koo matale, waaye wala xalifa bi ñoru leen, ngeen wax ñu ko. Ñun doomi dental yi nekk foofu, xalifa bi doomi dëkk yi fa nekk mën nañ yor sécurité am aller ak retour. Bu dee mënoo leen ko, ngeen wax ko ñu xam, parce que tam yoruñu koo xam ne ni n'importe qui la, déedéet. Waaw, koo xam ne ni am na taalibe partout dans le monde, ay millions taalibe la yor, ñu bëgg koo sàgganee nii, loolu du yoon, du jenn yoon. Nañ ci bàyyi xel bu baax. Lii nag dañ ciy interpeller gouvernement bi ak ministre de l'intérieur, ñu jël ci sanction yu leer, parce que lii bu amaatee leneen mun na xew. Parce que nit ki buñ la tooñee, ñi la tooñ sanction woon leen, ah, mun ngeen dana ngay fayu, te boo fayoo mun naa ëpp, te bëgguñu yegg foofu. Waaye fa lillahi alhamdu wa shukru ba nga xam ne ni njabootu dental gi dañoo am kilifa, te kàddu gi kenn na ko ko amee, jëf ji kenn na ko ko amee, wax ji kenn na ko amee, mooy Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu taala anhu. Nu mu ko bëggee rek noonu lañ koy defee. Moo dalandil njaboot gi ne nañu dal, nañu teey, comme que réew mi am na yoon, ñu bàyyi yoon def liggéeyam. Kon nag ñu ngi xaar yoon def liggéeyam. Lii mooy li xew ci Medina Gounass. Gis nañ ci nag ay yeneen information yoo xam ne wax dëgg fa Yàlla dara dara nekku ci dëgg. Li xew mooy xalifa bi demoon na julli ji, ñëwaat ñu attaqué ko. Te xalifa bi nag buy dem julli ji dafay roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi buy dem julli ji day am yoon bu mu jaar, buy ñibbisi day jaar yeneen yoon. Moom bi mu demee jaaruloon yoon googu, bu muy ñibbisi bëgg a jaar yoon googu. Léegi nag pour lan? Koo xam ne ni yaay borom dëkk bi, sa papa sanc dëkk bi, nga amee fi ay taalibe lu fa kenn amul, di fa buum di fa bummi, nga bëgg a jaar jenn yoon, am ñu ne la fii doo fi jaar. Loolu pour lan? Pour lan loolu? Pour lan? Ne loolu du yoon, loolu du yoon. Loolu la ñuy interpeller gouvernement bi, ñu ñëw taxaw ci, def ci enquête, xool mbir mi fan la jóge, parce que lii dafa luus trop, dafa yomb, dafa mel ni scénario boo xam ne dañ koo programmé. Lii nag nañ ci jël mesure yu sévère, ñu xam ne ñi tooñ leer na nañ, gis nañ ñu tooñ, ñu teg leen ay sanction, jàmm ne ñooy. Wa illaa bu mel noonu fayontoo mun na am. Te tam njabootu Ceerno gi néewuñu lool, ndax néewuñu, wax dëgg fa Yàlla, ñoo fay majeure partie, ñoo fay majeure partie foofu, ñoom ñoo fa ëpp. Waaw, ñoo fa ëpp foofu. Waaw, boo gisee dalandi am nii ñu yem defuñu dara, dañoo am kilifa, déglu déglu, des ci seen ndigalu kilifa. Metti na lool nag, waaye ñu ngi xaar gouvernement bi ñu xool yan mesure lañ ciy jël ak yan enquête lañ ciy jël, incha allahu taala. Lii moo nekkoon kàddu gi. Hada, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.